Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, yéen a ngi ci seen chaîne Feeling Dakar TV, ci seen émission bi nga xamante ni si mooy Fii la. Fii la, fii rek lay xewee, du feneen fu dul fii, te lépp fii lay doon. Ñu ànd ceeg ko xamante ni si ndaanaan la boo xam ne kenn dootu ko présenté. Tey nag du ma wér ci émission bi, ndax dama ci feggoog sama jigéen, sama xarit di Nana. Moom laay woowee gaynde ak Bawol gi. Mais tey ki nu seet si mooy kan? Tonton Idrissa, tonton Idrissa Diop. Mu nekk koo xamante ne si suñu nijaay la, mais suñu xarit la, pétri de talent.
Dëgg la.
Pendant des années muy way, toj Sénégal, jóge Sénégal dem Europe, ñëwaat Sénégal aussi di ko tojatewaat.
Wallaay.
Tey xam naa ni dama lay bàyyi ak moom tuuti rek, nga ànd ak moom, ñu questionné ko, waxtaan ak moom, parce que li ñu ko war a laaj moo bari.
Waaw, ginnaaw bi ñu la nuyoo ba noppi, l'homme de tous les temps laa lay wax, di ko nuyu moom suñu tonton bi, waaye di nuyu également internet yu Feeling Dakar TV, di am mbégte nag teewaat fii ci seen biir émission Fii la. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk rek, fii la lépp di xewee, Feeling Dakar TV. Ñu nuyu la, papa. Papa laa war a wax wala tonton?
Waxal lu la neex.
Ñu ngi lay nuyu.
Yow waxal lu la neex. Non, je suis très content nuyu leen, di leen dalal fii ci suma makkaan mi. Donc vraiment di kontaan lool di ngeen fi teewee tey, ñëw seet si ma nii. Wax dëgg Yàlla, mbégte la ci man. Ah, vraiment di kontaan ci yow.
Merci.
Honneur aux femmes. Di kontaan ci sama xarit bi aussi. Voilà, di kontaan ci ni ngeen ñëwee daal, vraiment bég naa ci trop.
Merci beaucoup.
Di leen di kontaan daal, voilà.
Plaisir partagé la ñu lay wax, ndax nag wax dëgg Yàlla c'est exceptionnel, parce que gis nañu ne li ngay médiatiser say mbir, c'est trop rare. Donc bu ñu amee exception bi, dañ la koy santé bu baax a baax. Mais juste rek ñu dugg ci waxtaan bi, bëggoon nañoo xam suñu papa Idrissa naka la def ba dugg ci musique bi.
Naka laa def? Aw comme xale yëpp, ah, ñëw ci quartier bu ñuy wax Gueule Tapée. Wax dëgg Yàlla, muy quartier bu populaire bu doy waar. Ak boobu nga xam ni daan nañu yëngu quand même ci culture bi déjà. Ba mu fa ñëwee, culturellement li ñu amoon comme chance aussi mooy Gueule Tapée dafa doon benn quartier bu très cosmopolite. Daan dañ fa ñëw fekk fa ay soose, bambara yi, séeréer yi, joolaa yi, pël yi, tukulóor yi, lébu yi. Donc melting pot boobu nag, boo ñëwee daf lay aider bu baax, daf lay dimbali daal, daf lay jàppale ci lu bari. Donc artistes yu bari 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 aujourd'hui Sénégal, ñu ci bari dëkkoon Dakar en tout cas, ci foofu la ñu, ci Gueule Tapée googu la ñu commencé. Booba temps ñu ngi koy wax la Grande Médina. Grande Médina fa la ñu bari doore. Ñu bari ñu xam tey, ñoo xam ne ay musiciens yu mag lañu. Wax dëgg Yàlla, fa la ñu doore.
Ñu commencé.
Donc foofu laa commencé nekk xale di foyer musique ak suma copain de quartier yi Gueule Tapée foofu. Ba ni ñu amee daal kii bi nu mu tuuti, ba affaire yi, virus bi nag.
Dugg leen.
Dugg ñu commencé nag jouer ay vendredi, des fois samedi, ñu jouer ay bal de quartier yooyu. Di teg suñu ay kii fii, suñu ay ampli fii, teg benn micro fii, di wayantu quoi. Noonu la ñu commencé, ñi foor fii seen i tama fële, ñi foor seen i ndënd fële ak seen i sabar ak yooyu. Noonu la ñu commencé, ah. Ba virus bi ñëw na, ñu commencé comme tam di màggee noonu, di màggee loolu, di màggee noonu, di màggee loolu, di màggee noonu, di màggee loolu. Ba affaire bi nag ne ah, léegi nag c'est à l'âge bi ñu commencé doon nag ay majeur un tout petit peu. Boori 17 18 ans yooyu. Ñu ne nag ah, léegi le truc est sérieux, parce que dañu daan demandé ci ay xew yu bari. Maanaam à l'époque, li ma gënoon a marqué nag bi ñu nekkee Gueule Tapée foofu di jouer mooy dañ daan organiser pour mbindaan yi nekkoon ci kër yi. Tous les samedis dañ leen daan organiser benn soirée boo xam dañ leen ko daan may.
Mu nekk ay bal poussière quoi.
Bal populaire.
Ok.
Xam nga, mbindaan yi daan liggéey ci kër yi, ñu liggéey dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi ñu may leen bal boobu ne leen.
Doguma la, mais lan moo waral choix boobu ci mbindaan yi?
C'est-à-dire dañu yërmande rek.
Ndeysaan.
Parce que ñoom dañ daan liggéey, daaw ñu am benn, xam nga, fu ñuy aussi.
Dem mën a
Ngeen may leen liberté boobu quoi.
Voilà, ñu may leen mbégte boobu ak liberté boobu. Donc dañ ko daan def souvent. Loolu lu ma marqué la durant ma jeunesse.
C'est bien.
Dañ leen ko daan may, ñu ko daan wooyee à l'époque, naka lañ ko daan xaar, naka lañ ko daan wooyee, ay voilà, njaago baar lañ ko daan wooyee.
Njaago baar.
Waaw, baalu njaago baar. Waaw, noonu lañ ko daan wooyee, tur baa ngi noonu. Donc yooyu daf ñu forger aussi lu bari. Parce que non seulement dañ ko daan may mbindaan yooyu daan am rupture le samedi, ñu may leen baal yooyu, mais dafa amoon lu am importance, lu am solo. Mooy daf ñu daan forger aussi ñun pour ñu mën a tëgg musique, parce que musique affaire endurance la. Comme ñu ngi doon ay xale, nekk des gens fougueux ak yooyu. Loolu daf ñu daan may endurance dañuy, parce que dañ daan tëgg nag pendant 3 heures, 4 heures de temps non stop. Donc nga gis ne bu ñu paree boori 4 heures, 5 heures du matin, nga gis mbindaan yooyu yëpp, nga gis sa mbindaanu kër sax da nga ko daan gis. Xam nga, nga xool ñu kontaan. Nga gis seen 92 ans yi di fay di kontaan.
Parce que Loolu kenn mësu ko gis en fait.
Waaw, kenn mosu ko def sax.
Jusqu'à nos jours aussi.
Voilà, loolu dañ ko daan def ñun. Donc loolu ñu commencé ko def, te loolu ça m'a tellement marqué ba bi ma demee ba gën a màgg tuuti, ci laa bind morceau bu ñuy wax Mbindaan du jàmm.
Mbindaan du jàmm.
Mbindaan daan sa doole rek la, xam nga, comme quoi y a pas de sot métier. Xam nga, dafa am lu important lu ñu suñu maam yi aussi daan jàngal, mooy nit ki boo bu ko gis rek xeeb ko parce que métier bi lay def wala lu. Donc on a très vite ñun compris ça, te loolu ça a été une partie très importante de ma vie.
C'est bien.
Voilà.
C'est intéressant. Donc nit ki bul ko gis rek xeeb ko, don't judge a book by its cover, loolu anglophone yi di wax. Mais aujourd'hui tout le monde sait que c'est la fête de la musique, que quand on parle de la musique, c'est l'art de combiner des sons pour que ça soit agréable, audible à l'oreille. Te loolu tax na tey, tonton, ñu jagleel le jour bi nga accepté ko en tant que fête de la musique. Mais tuuti ci la nana laaj nga am loo ci wax ci ñi ngeen daan jàppale. Loolu nekkul loo bàyyi, parce que daf la topp ba bi nga demee Europe, ba bi nga ñëwee tey. Bari na jeunes yoo xamante ni si yaa ngi leen di enregistré, nit xam ko ak nit ñàkk koo xam, day wane ni social boobu nga doon def mi ngi ci yow. Te dañuy dégg sa làmmiñ nga ni jeunes yi, il faut que ñu jéem a persévérer, parce que ce que les anglophones disent, the 3 PS, les 3 PS, the perseverance, the patience and the practice. Léegi amul boobu noonu tey ak fête de la musique, en tant que musicien lañ bëgg tey, yow la ñuy bàyyi nga souhaiter ñu ñëpp, képp kuy musicien tey, fête de la musique nga souhaiter ñu ko.
Doguma la, Thioune, non seulement daf leen di enregistrer, mais c'est gratuit. Voilà, loolu moo ci gën a neex, parce que c'est rare nga gis ñuy def loolu, surtout grand yi, mais moom wax dëgg Yàlla exceptionnel la ci vraiment.
Non, mais pour répondre à vos deux questions, mooy ñun grands frères yi, il faut qu'on signifie à quelque, il faut que ñu, c'est-à-dire il faut qu'on ait suñu signification dans la vie. Il faut que ñu am aussi benn yërmande boo xam ne ak benn fàttaliku, parce que ñun bi ñu nekkee xale aussi, dafa am ay grands frères yu nga xam ne dañu daan dimbali. Ils nous ont aidés, on a été aidés. Ah, man aidé naa ay musiciens yu bari ñu xam tey, ñu nekk fi ay kilifa yu mag. Ci ñun lañ jaan, dañ leen daan aidé. Donc c'est pas nouveau. Ba tey bu ma ubbee un studio d'enregistrement ak yeneen ak yeneen, maa ngi dimbali ay xale yu bari, des gosses de Ngor, Yoff fii, xam nga, Médina justement, Gueule Tapée et tout ça, dama leen di aider. Ba pare bu ñu ñëwee studio fii, ma may leen son yi ñu dem. Laa la grand, gis nga, ñun amuñu grand frère yoo xam ne dañuy defal lii. Grand frère yi ma yi ŋànk musique yi fii bi ñi manque ñi ŋànk astafurlah, Musique bi fii du ñu defal lii et tout ça.
Ñi ngànk ñi ngànk, oui.
Mais nag amul problème, man ŋànkuma dara daal, waaye lii moom dama leen koy defal. Et kooku, je crois que c'est un nit ki ni la Yàlla def rek, noonu rek nga mën a mel. Waaw, loolu la quoi, ni la Yàlla def noonu nga mel. Parce que souvent les gens me disent: «Mais pourquoi tu fais ça? Pourquoi nga mel nii?» Tontu bi mooy: «Waaw, baal leen ma, mais ni ma Yàlla def rek laa mel.»
Mais tontu nga leen, tontu nga leen, tontu nga leen, tontu na leen ci son bi.
Ban?
Def ma.
Ni ma Yàlla def mu Mu noppal la.
ma noppal la.
Xam nga loolu tontu la, parce que way boo ko déggee dafa nekk yeete, yeddaate, tontu ak bàkku.
Dëgg la.
Te yooyu yëpp da nga koy waye aussi. Léegi damay bàyyi Nana rek nga jàppal ma sama paa bu baax, après ma ñëw moom si.
Donc waaw.
Non, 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 dugg ci wax.
Waaw.
Ci way boobu.
Voilà, et puis Non seulement ci way bi, mais aussi dama bëgg yow nga
Voilà.
bala may voilà.
personnellement nga souhaiter ma képp ko xamante ni si tey
Voilà.
c'est ça.
musicien la.
Donc loolu laa bëggoon def. Loolu laa bëggoon def sax, wala moom laa waroon def sax tout à l'heure en premier. Donc di souhaiter vraiment face caméra, di leen wax musiciens yëpp ci àdduna bi, maa ngi leen di souhaiter une excellente fête de la musique. Parce qu'on dit que la musique, ci tubaab laa koy wax, la musique traduit les aspirations les plus profondes de la personne ou des personnes. Le bon suprême, l'élan qui le pousse vers son Dieu s'exprime en musique. Yàlla moo ñu wàcceel musique fii. Donc ñu leen koy souhaiter tey, di ko souhaiter bépp addu doomi aadama yépp, di ko souhaiter surtout musiciens yi nag fii au Sénégal. Di leen ko souhaiter vraiment profondément, du plus profond de mon cœur. Maa leen di souhaiter vraiment happy birthday, happy, parce que birthday la.
Yeah, it's a birthday.
Ah, Voilà, this is birthday. Mais vraiment bonne fête de la musique. Bah, mais merci, hein. Donc man en ce moment maa ngi am benn affaire bu important loo xam ne exclusivité la sax, ma wax leen ko quoi. Ma sàcc tuuti, su ma xam naa ne su ma gars yi nañ ma mere, mais damay sàcc tuuti rek wax leen ko. Am aujourd'hui dama nekk ci benn projet bu ñuy wax Live Sénégal. Live Sénégal yaa dafa am bërki démb dama dem seeti Wally Seck justement, on était chez lui, ñu waxtaan ci loolu. Ma ne ko dama am ñetti invité ci suma album bi may def. Yow la, Wally Seck, morceau bu ñuy wax Yow ak Man ou Man ak Yow. Beneen morceau boo xam ne mi ngi tudd Allo Père, boo xam ne man ak Viviane Chidid ñoo ko def, ak benn morceau bu ñuy wax Teggin, boo xam ne man la ak Fada Freddy. Donc loolu yëpp pour te dire que li nga xam ni énergie boobu ma Sénégal jox yëpp, tey aujourd'hui ma dellu si quelques années après, ma xool ni ma cër boobu ma jeunesse bi jox, ma xool suma doom yooyu, ku ci mel ni Wally Seck par exemple, fi mu tollu tey ci xolu Sénégal yëpp, fi Fada Freddy tey tollu ci xolu adduna bi ju bari, fi Viviane tollu tey ci xolu ñëpp, ma tànn leen ñoom ñett, neen kaay leen nag ñu bëgg Sénégal.
Ñu composé ay son.
Moom mooy Live in Sénégal, di tudd Love the Sénégal. Donc loolu moo tax ma leen di delloo njukkal aussi à travers ces trois là. Xam nga wax naa la tout à l'heure ne la bu ma demee ba ay gis nga, je collabore beaucoup, ah, ak ñoom Baxaaw bu Dabrens ak boy yu bari. Dernièrement on a fait un truc boo xam ni c'était mooy Stop Corona virus beeg yooyu, ak ñoom Dëggati, ñoom Baxaaw, ñoom in xam nga ñoom ñu bari daal, ñoom DJ Awadi, ñoom Dip Doundou Guiss, ñoom nu mu tuuti, ñoom Ngaaka Blindé, xale yooyu yëpp nga xam ni su may doom la ñu. Dañ may xool rek ne ma yow rek yaay mag bi ñu sañe ñun.
Ñëw yëg yëkkati.
Dañ may yab nag. Dama yow rek yaay mag bi nga xam ni à travers yow la ñuy gisee suñu bopp ñun xale yi. Donc kooku c'est important quand la jeunesse de ton pays te rend, xam nga, ñu rendre la ce clin d'œil là, wala ñu jël lenge yi jox la ko noonu.
Jébbalaat la ko.
Jébbalaat la ko, dafa am importance. Donc tey ma leen di delloo njukkal ñoom ñëpp, di leen bégee vraiment, di kontaan ci ñi nga xam ni jeunesse bi foofu la ñuy yóbbu yëf yi, maanaam foofu la ñuy gungee musique bi. Ma kontaan ci ñoom Di kontaan ci ñi ci kaw, ñi ci digg bi ak ñi ci suuf.
Pour mu mën a émerger. C'est important.
Voilà.
Donc ñëpp la, parce que moom dafa baax ba ku lim dese, ba tax na parfois buy lim da ngay sentir ni sax du bëgg a arrêté, day bëgg continuer rek di lim.
Mais quand vous conduisez une voiture, c'est bien parfois de regarder le rétroviseur. Loolu tax na bu muy dawal ba mu yàgg, mu taxaw, mu gestuwaat, mu xool ñëpp. Te def na ko ak mag ñi aussi, il l'a fait avec les grands aussi, il le fait avec les petits. Donc ça veut dire que moom ci carrière am, jàng ak jàngale rek la ci def. Boo tax na suñ koy dalal suñu émission, dañuy bëgg di dugg ak moom culturellement, wax ci, parce que nag booy lu la yeb yeb yeb, man maa la gën a yeb, parce que nag dama lay tooñ te doo ma gis. Mais ma gis ne ngay way cosaan, ànd ci ak Kumba Gawlo, way ci Lat Joor, nga indi way ñaan yi, yemoo fa, nga dugg Siin, way ci buur Siin, ci Ndaga, parce que bi ngay wayee ak Kumba Gawlo, nga ñëw ba ci Lat Joor, da nga ne ko Lat Joor a nga caa, Kuli Joor a nga ndóob, ah Fall Fatim ngay calaw ma Samba Yaasin gis jàmm koddu Samba bër géej ak jogomaay la, ndax Lat Joor jogomaay la, boo koy tudd ñun dañuy kontaan. Jogomaay la, damel la, teeñ la, ndax damel la ca mbul di teeñ ca Bawol. Kooku Lat Joor Ngoone Latiir ko jur. Ngoone Latiir may si tend joor. May si tend joor ki ko jur moom mooy kan? Ki nga xamante ni si may si tend joor bu daan taxaw da daan wax naan bu leen boo ma dee tooñ di kenn ma baal la, mais soo leen dee ñaar wala mbooloo ma boole leen rey. Moo tax booy way cosaan daf may neex. Kooku noonu nag, macha Allah, boo koy takk di ko takk, da ngay yóbbu ba ca way ba ci nga xamante ni si mooy jàmbur ma dàqaloon bàyyi mbuur tracé du fi xaj, du fi xaj. Mais comme culture ngay dund, moo tax ma ñëw yow ci culture. Wax ñu la moo tax nga tànn tey roi yooyu noonu, nga ñëw leen njëkk d'abord ci son boobu.
Waaw, mais naa la wax benn affaire. Gis nga, quand tu veux connaître le poids de ton pays, transporte le poids de ta culture.
Waxaat ko.
Waaw.
Baatuwaat ko.
Gis nga, boo bëggee transporter maanaam la force de ton pays, dëkk réew ak réew boobu boo mën a jógee, boo bëggee transporter le poids de ton pays, transporte le poids de ta culture envers les autres pays.
Tout à fait.
Man noonu rek laa def. Xam nga, dañ ma mel nañ ma jox benn mbuus bu ndaw rek ne ma wékkoo ko, demal. Ma fi jóge yàgg na lool. Am na xale yoo xam ne du ma cité, xale yoo xam ne juddooguñu woon sax. Mais vraiment tey bu ma xoolee loolu ne, par exemple bi ma dellusee, may léegi nag, waaw, kan lay kii ma woo ñu bari aussi, ah, def woo Youssou Ndour, woo ñoom Thione Seck, woo suma gars yi, ñoom Ismaël Lo, ñoom Omar Pène ak yooyu yëpp. Xam nga, dernièrement def naa benn hommage boo xam ni bu ñuy wooyee l'aventurier, parce que ma vie man, Suma life, ça a été toujours une aventure, ah.
lu doy waar.
Donc ma jagleel ci woy woo xam ni ñoom mooy ñoom, voilà, ñoom Kiné Lam. Dem naa ci benn morceau Kiné Lam.
Youssou Ndour ñëw na si.
Xaar Mbaye Madiaga, Youssou Ndour, Ismaël Lo, Omar Pène, ñëpp ma jël seeni morceau, ne morceau bi laa leen di rendre hommage ñoom de leur vivant, ci bi ñuy dund nii.
Omar Pène.
Ma wax parce que dama am benn phrase mooy faral di wax ne leen: aimons-nous vivants, n'attendons pas que la mort nous donne du talent. Bëgg nañ bëggante bi ñuy dund, bu ñu bàyyi ba nit ki dee nga koy soog a sargal ak wax ak yooyu.
Wallaay, ñu bëgg koo bëgg.
C'est pas bien.
Ak fee bari.
Donc mi ngi noonu. Donc waxtaan bi kontaan naa ci trop. Mais bi ma kiyee ci biir loolu yëpp, ma dem nag seeti suma sœur boo xam ne kenn la ci man, muy Kumba Gawlo. Ma ne waa Kumba, ma daal dama j'ai comme I have a dream, dama am benn rêve. Mu ne ma waxal waay. Ma ne ko am naa benn rêve de. Mu ne ma waxal waay. Ma ne ko dina am naa rêve de. Waxal waay, trois fois la ma ko wax. Ma ne ko dinaa wax nag tey. Ma ne ko nag dama am benn kii boo xam ne benn woy boo xam ne dama ko bind ci Lat Joor, mais dama koy tënk ci Yelli. Pour man Yelli, c'est une très belle femme bël boo xam ne dañ ko bëggoon a may koo xam ni, mais moom ku jigéen kii, elle sentait pas. Xool ni quoi, kii ma bëgg a may ni, mais xam nga ñu bëgg ko forcer, mu daw. Yelli moom mu daw dem ci àll bi ba papam dàq ko, dàq ko ba ci tool ya fële, ba ci xur ya fële. Mu ne ko waaw, yow yéen lan la? Mu ne ko mais ki ngeen ma bëgg a may, mais du ci dal, du nekk, du am. Donc ma nattali ko Kumba, ne ko je veux que ñu way ki ñuy wax Yelli Banna. En fait Ma ne ko boobu laa bëgg ñu reprendre cette belle femme peul là bi nga xam ni dañ waa ji daf ko gis rek ne kii daal danaa sëf papam xaalis, sëf yaayam xaalis, ba maanaam dañ ma ko may par force. Xamul ne xol du par force mukk.
Dëgg la de.
Xol xol rek lay doon.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Donc ma wax ak Kumba ci loolu, ma ne ko dama bëgg nag ñu woy woy woowu. Ma bind morceau bi, mooy morceau disque boobu ma woy, mooy disque boobu ma woyee no bi ma woyee Nobel Ak ni ma Yàlla defee tout ça.
Nobel.
Boobu la yëlli boobu nekk. Kumba ñëw au studio, ñu defar ko, mu woy bu doy waar. Mu woy fa woy façon boobu mu woyee foofu. Nee naa ko di nga woy de, di nga def ay disque yu bari. Kenn ñu bari xamuñu sax woy bi, ñu bari xamuñu sax yëlli boobu. Ma ne ko di nga woy lu bari parce que woykat la, woykat bu mag la. Mais ma ne ko woy bi ni nga woyee nii, yëlli bi ni nga ko woyee nii ak ni nga woyee Lat Joor, tenji baak ay affaire yi nga woy lépp. Ma ne ko li nga woy fii Di nga toog 10 ans, 15 ans, 20 ans, di nga ko dégluwaat, xam ne li nga woy fii, woy nga woy bu kawe.
Rëy na.
Parce que ci harmonie bi. Alors je suis parti aux États-Unis ak suma gars ñi, ñoom Quincy Jones, ñoom Stevie Wonder, ñoom Carlos Santana et tout ça. Xam nañu suma baat man. Dama this girl, man leen.
She's marvelous.
This is marvelous. This Kumba Gawlo.
This is Kumba Gawlo.
This is big singing from my city.
Yeah, for sure.
From my roots. Xam nga.
From Senegal.
From my roots.
Your own country, your own roots.
This My home. Ñu ne ma waaw, ni mu woyee foofu moo doy waar. Donc loolu dafa am lu important la daal pour man. Xam nga, nga ñëw amoo xej ak seen, nga jox lenge yi ku góor ki, nga jox lenge yi ku jigéen ki aussi.
Absolument.
C'est important daal ñuy séddale yi fi noonu. Donc Coumba Gawlo, ça a été très important pour man loolu. Donc pour répondre ci ma tontu ci sa question boobu, mooy ñun suñu mission ci fii ñu ne nii ci àdduna bii, àdduna bi nga xam ne ñaari fan dong la.
Wallaay.
Dund la ak dem. Ñaar yooyu rek la.
Kese.
Wallaay.
Xam nga, donc jaru yenn yi jaru ko.
Jarul ñaaw.
Xam nga, nga ñëw joxe li nga xam ne moom la sa réew jox. Nga boo delloo ëmb boobu nga transporté ba dem ba ñëw, nga mën koo yebbi, joxaat ko sa waa réew.
Oui. Nga mën Rendre César ce qui appartient à César.
Voilà,
César.
Rendre César ce qui appartient à César.
Ndeysaan. Macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Man li ma neex ci moom mooy xam nga nag def lu kenn deful yombul, waaye moom day jël li raar di innover. Man looloo ma neex ci moom, macha Allah, te loolu la ñu bëgg ci surtout suñu réew mi nga xamante ni suñu culture dafa riche.
Dëgg la.
Dafa riche. Donc moom dafay jël culture bi di ko yóbbu feneen ci beneen level.
Effectivement.
Voilà, donc man fi may duggee rek mooy ci dañuy dugg nag ci dëggi-dëggi waxtaan wi.
Ayca.
Waaw, muy sa digganteeg Prince Art, dañoo gis benn temps boo xam ne gisatuñ la fa. Lan mooy seen problème? Actuellement yaa ngi fa, mais amoon na benn temps boo xamante ni gisatuñ fa suñ tonton Idrissa Diop.
Non, pause rek la woon. Ah, y avait pas de problème. Ngone Ndour, c'est sama sister la, et puis kii seen mag aussi suma brother la, muy Youssou Ndour. Suma brother la, et puis Ibou Ndour bi fa nekk aussi ak sëram. Wax dëgg Yàlla, ñuy def liggéey bu rafet ci ñoom Titi yi, ci ñoom Viviane nii, ci ñoom Momo Dieng. Papa Diouf nekkatu fa. Mais ci ñu bari, artistes yu bari, ci ñoom Pape Birahim ak ñu bari, ñu ngi def liggéey bu am solo parce que.
Parce que sax Pape Birahim am na clip boo xamante ni si da nga ko décoré ci biir clip bi quoi, mooy bi muy way sax sañse bi.
Waaw.
Donc ça veut dire loolu day wane ni am nga affinité ak xale yi ba tey quoi, voilà.
Waaw, non, mais man noonu laa mel. Moo tax ma wax la rek, man saa yu ma xale yi soxlaa, ñoom ñëpp may woo ne mais non, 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 duñu woo sa moroom yi fi nekk ak yooyu, yow la ñuy woo. Loolu nag dafa important ñu cibler la xale yi, la jeunesse, ne la yow la ñuy woo. Kooku dafa am signification bu important. Gis nga, bi may def suma, bi may fêté suma 50 ans de carrière, dama dem président Macky Sall recevoir ma, ñuy waxtaan ci loolu. Ma ni ko man li ma gën a impressionné aujourd'hui mooy jeunesse sénégalaise bi. Man niñ may def daal, niñ ma nawee, fi ñu ma teg, Chaque fois bu ñuy def dara, du ñu woo keneen. Bu ma leen ne non, non, woo leen kii diw sax, non, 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 non.
Tonton, yow.
Père, yow lañ soxla.
Rek.
Donc yow rek quoi, ñëwal fa machin. Donc ma ne ko président.
Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.